Yow naka nga gisee li nga xamante ni léegi léegi sëñ Assane mu ngi ciy wax ba ci 2029 bi nga xam ne ñu ngi jëm, Ousmane Sonko lay doon wala Diomaye lay doon tey jii nii? Ana yow ban jàngat nga ci am ak tamit ban conseil ngay teg ci table ngir ñoom ñu mën cee bàyyi xel bu baax?
Non, bu fekkee dañu teg mbir yi ci ngor ak nit defal la njëkk nga fay ko ko ak xool bëgg-bëgg nit ñi, ñi ëpp ci askan wi. Tey boo xaree seen xol, mooy dañoo bëgg Ousmane Sonko nekk candidat 2029. Loolu mooy bëgg-bëgg bi. Te itamit moom daa fal ñëpp, ñëpp ko war a fal. Man damaa jàpp ne bokkut ci ngor tey kenn ci ñoom di xëccoog Ousmane Sonko ak pal.
Dëgg la de wala.
Waaw, parce que lebal na leen ko ñoom ñëpp. Imam Assane li mu wax tey, bu yëf yi jaaroon yoon ba jaar yoon, Bassirou Diomaye mooy campagnal Sonko. Parce que bor bu mu ko lebal la.
Dëgg
Te moo ko wax aussi.
Waaw, li bala maa
Moo jël engagement bi ci kanam àddina.
Ah, wax na ko de.
Bala maa am li ma bëgg mu toog fi ma toog.
Waaw, dama ko yéene te maa ngi continuer pour mu toog fi.
Ba ñëpp am ci yaakaar
Wax jooju na ko dëggal.
Président de la République na doole ji mu am.
Waaw.
Bu fexe pour fexeem rek pour Ousmane Sonko toog foofu. Matu ko xëy.
Voilà, mu ngi noonu.
Gannaaw bu ci Yàlla andee.
Waaw, léegi nag su ko defee beneen bi mooy tooñ gi ñu ko tooñ. Xañ ko. Xam nga lii ñuy dund yëpp, conséquence su tooñ gu Macky Sall tooñ Sonko moo jur lii. Parce que Sénégalais yi dañu tànn Bassirou Diomaye ngir ñàkk pexe. Maanaam yaa fi sës. Moom lañ ko tànnee, mais seen choix Ousmane Sonko la.
Effectivement.
Waaw, tey bu ñuy wax kii ñaar ñi sommet de l'État, nit ñi xëccoo ni comme ni ñu koy waxee, c'est parce que nit ñi dañ leen a xañ seen tànn. Maanaam léegi ku ñaawte fi Macky Sall yi mu fi def, conséquence bi la ñuy dund ba léegi.
Ba léegi jeexagul.
Dëgg la.
Waaw.
Du gaaw a jeex de.
Waaw, ba léegi loolu la ñuy dund. Damay wax ne comme ni ngay déggee ci diine ñu naan kii dafa créer biddaa. Macky Sall ci politique gu Sénégal dafay créer biddaa. Waaw, biddaa yu bon. Dafa bokk ci biddaa yi mu fi créer, Imam Assane. Mooy diw du bokk.
Lii du bokk de woon moom.
Waaw.
Moo ko fi indi.
Moo ko fi créé.
Waaw, moo ko fi créé de.
Waaw.
Bidaa boobu mooy gën a bu gën a bon moom.
Waaw, diw du bokk. Khalifa Sall du bokk.
Li dee yëpp fi lañ jógee ko.
Karim Wade du bokk.
Wallaay.
Ousmane Sonko du bokk.
Ndeysaan.
Nañu créer ay loi yoo xam ne natt ko yett ko yett boo xam ne dina daan ñooñ ba duñ bokk. Loolu Macky Sall moo ko fi indi.
Noonu la ko doxalee.
Biddaa yu mu créé la ci politique gu Sénégal. Waaw, Imam Assane, Sénégalais yi dañoo fàtte ne bi ñuy dem ci élection législative yi, liste Ousmane Sonko bi, Mimi moo jàkkaarloo woon ak moom.
Waaw. Na ko doo bokk.
Wa da ko doo bokk.
Ousmane doo bokk.
Fexe xañ ko mu bañ a bokk ci législative yi. Ñu bloqué liste Sonko nekk, bàyyi beneen bi mu jàll. Loolu yëpp ci xeex ko. Donc Ousmane, xeex gi ñu ko xeex, xañ ko ay mu bokk ci législative, xañ ko mu bokk ci présidentielle, mu xool askan wi, coono yi ñu daj ak xeex yi ñu xeex, mu ne sama jëmm amul solo bu ñu fi nekk di dàqaat ay élection, nit ñi di souffrir. Projet bi nañ ko jox Jomaay. Wax dëgg Yàlla, ci ngor ak jikko ju baax ak sàmm kóllëre ak nit defal la njëkk nga fay ko. Mooy laaj Ousmane Sonko 2029, ñu ne ko yow la ñuy tànn.
Loolu ñuy tànn. Man de noonu laa ko bëggee.
En tout cas sénégalais yu ba ñi ëpp ci sénégalais yi ak gor yi ak ñi bëgg réew mi, noonu la ñuy xalaatee. Loolu mooy réalité bi. Donc bu ñu demee ba ci biir nag bëgg a indi Machiavel.
Le prince.
Machiavel, Imam Assane, ci suba rek maa ngi jàngaat Machiavel. Xam nga man Machiavel dama koy jàng lu bari.
Ndeysaan.
Waaw, le prince.
Il faut nga xam doxalin àddina.
Dégg nga.
Le prince la.
Ma ñëwaat ba ci fi muy waxee ne jikko amul rapport ak politique.
Waaw, loolu de la wax.
Waaw, ma ne mbaadu dañoo bugg a dugg ci loolu. Régime bii nga xam ne amoon nañ ci ñoom yaakaar.
Yaakaar, ndeysaan.
Dégg nga.
Surtout baat boobu.
Waaw, ki jiite projet bi taxaw ne benn royukaay laa am ci àddina bi muy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dégg nga. Bassirou Diomaye ñu gis ko, gis ci moom diine.
Diine de.
Gis ci moom jaamu Yàlla.
Dëgg dëgg.
Foo ko gis ak kurus.
Kurus gu baax sax.
Ak yaru. Noppi. Ñu ne jikko jàngi. Waaye lii am fan yi moom Amul ci politique gu yonent bi.
Déedéet.
Déet, musu see
Lii moom ci Machiavel képp la am.
Waaw, ca livre ba rek.
Waaw.
Ñu bëri sax, ñu bëri jàpp nañu ne jamono ji li fi xew mooy moom la mu bind la.
Waaw, Machiavel moo wax ne ay jikko, ay valeur amul solo. Machiavel moo wax ne ki jiite léeg-léeg bu jàpp wane diine mooy tax mu jàll na diine diine lu.
Noo ko bëgg, noo ko centré rek.
Waaw.
La supercherie.
Waaw, na ñëw wane ne moom daa gëm diine ji, daa bëgg, day julli, day yor kurus, day def nangam.
Nañ ci ba tey.
Waaw, yooyu jàll.
Trompé nañ ci ba tey.
Dégg
Ñii nag nañu dimbali ngir Yàlla bu ñu ci toll.
Waaw, Macky Sall kii Machiavel Moo lay wax ne politique ak wor ñoo ànd.
Machiavel.
Del wor. Ay maa waxoon lii ak danaa la fal ak danaa la jàppale ak yooyu amul solo.
Waxee.
Wallaay amul solo.
Di ko sànni ko fële. Loolu tey yàlla ñu Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Te ku wàcc doo toog ci réew mi.
Waaw, donc yooyu la mbir yu jar a bàyyi xel la.
Jar na bàyyi xel lool sax, imaam.
Fër xam nga tey ñu bëree bari am nañu tiitaange, am na njàqare ne lii fu mu jëm.
Dëgg la.
Coow lii ba fan lay teeree ji?
Du coow lu ndaw nag.
Waaw. Démb am na ku may waxtaanal, mu ne ma Blaise Compaoré faatoogul, mu ngi dund. Waaw.
Ah, loolu day dina yéeme de.
Du xam nga Blaise Compaoré?
Waaw, dinaa dégg ay kii.
Baax a baax a baax a baax a baax.
Assane, ni ngay dégg Blaise Compaoré, moom moo waroon Thomas Sankara.
Sankara.
Thomas.
Rey ko ci ndigalu Français yi, tubaab yi. Tey fi ñu toll nii mu nga exilé Côte d'Ivoire, màggat torox.
Comme golo.
Nee nañ dafa bëggoon a dem sax France pour faju ji, nanguwuñ ko may visa.
Waa France yi ko santoon loolu.
Waaye yi ko santoon loolu. Tey nguuru na ba doyal. Peuple ba jëlee nañ ko sànni ko fa. Ibrahima Traoré jël réew ma di ko jaarale ci yoon. Ligne ba Thomas Sankara tëraloon. Tey xale bii moom lay suivre.
Yëpp ñu ngi ko inspiré fii nag.
Waaw.
Yëpp Sénégal gii nii.
Dégg nga.
Lañ ko inspiré.
Léegi ñoom ñaar dañoo xaritoo woon. Dañuy wax ne bi mu reyee Thomas, ñu ñëw wax ko yaayam, yaayu Thomas daf ne ñaari doom laa amoon, muy Blaise ak Thomas, kenn ki rey na keneen ki.
Ndeysaan.
Sama ñaari doom la, kenn kee rey kenn ki. Tellement que mère bi noonu la ko jàppee woon.
Ndeysaan.
Fratricide.
Waaw, comprendre nga. Thomas bi mu génnee àddina, grand frère am mu ngi dund, day moo wane carnet bi nga xam ne Thomas bor yi mu daan leb te moo jiite réew mi.
Xoolal loolu.
Carnet bi mu bind ay bor.
Ay borom.
Waaye ay bor di Waaw, di ay bor, waaw, te bor yi ay saako ceeb ak ay nangam yi ñu doon yu kër gi di dundee.
Du laal àll réew mi.
Ndeysaan.
Thomas Sankara.
Xoolal loolu.
Xam nga ku amoon pas bu toll noonu, Français yi jaar ci ay xaritam ba faat ko.
C'est africain yi yàgg nañu def loolu.
Waaw, léegi bu ñuy jàngat di gis yu mel noonu di ay Africain, boo gisee nit ñi tiit, Sénégalais yu tiit, dañu xool xaritoo yooyu fan la mucc. Dañoo gëmoon ne nag Sonko ak Jomaay moom lu ñuy jàngale ji ëllëg la.
Wallaahi.
Ci fidélité, ci loyauté, ci xaritoo, ci sacrifier sa bopp ngir sa xarit.
Wallaahi.
Ngir sa xarit.
Amoon ci yaakaar lool
Te loolu la ñu bëgg ba léegi.
Kenn ku nekk.
Waaw, loolu la ñu bëgg ba léegi. Waaw.
Day am Day am de.
Exemple yi nag bëri na. Waaw.
Incha Allah.
Waaye seenu xaritoo tey, nit ñi taxaw nañ di dute. Nit ñi jaaxle nañ.
Du yomb nag ñu wéyal.
Xam nga léeg-léeg nit sa xel daa am lu mu lay wax nga lànk.
Dëgg la.
Waaw, parce que man dama doon wax ne dama gis ay nit tuddee nit doom ba pare tourné xeex ak ñoom.
Yu métti sax.
Waaw.
Lu yéeme.
Waaw, du ab Idrissa Seck tuddewul Ablaye Wade du doom.
Jàppante nañ de moom.
Wallaay.
Omar Seck Sangalkam tuddewul Idrissa Seck doom.
Wallaay, dëgg la.
Donc loolu tey yal na Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbi.
Mais lii fëri Waxuma la sax ay politique ak yooyu, mais bu diggante bi yàqoo ci yu mel nii, de exemple bu bon lay doon.
Bu bon, li mu yàq mooy bari de.
Waaw, exemple bu ñaaw. Nit dootoo gëm nit.
Image bu ñaaw
Wallaahi, wallaahi.
Dootoo gëm ay xaritoog, dégg nga, ay tuddee doom ak yooyu dootul am sens ci nit ñi.
Mouhamed Lamine.
Tuddee na ma doom, tuddee na sama yaay doom. Dañuy dem ba nit ñi dañ naan yooyu, même bu la ko nit defee dootoo wóolu, da ngay sikki sàkk rek.
Dëgg la, kóolute lay wàññi.
Waaw.
Kóolute day wàññeeku de.
Loolu tey man moralement li muy yàq dafa bari. Waaw, li muy yàq dafa bari tey maam. Mais nguur gi lu mu yàgg-yàgg, mais 5 ans.
Jeex na ba pare.
5 at lu ko fi jar?
Jeex na de.
Su ëppee ba ëpp 10 at.
Bu ëppee ba ëpp 10 at.
Waaw.
Waaw, nga dellu ci la nga ne woon.
Waaw.
Jeex na de.
Di ay gune yu tuuti, ay xale.
Bëgg sacrifice seen avenir.
Ah, koo xam ne yow booy jeexal nguur tey, lu mu yàgg-yàgg ay sa 50 ans du mat. Mais nañ delloo si xel yi.
Wallaahi, wallaahi.
Nañ delloo si xel yi. Dégg nga, te jàng démb, histoire u démb. Révolution, rey leader du tax mu taxaw. Révolution, tëj leader bi du tax mu taxaw.
Loolu de dëgg la.
Révolution, trahison du tax mu taxaw. Waaw, yii may wax nag, benn ñaan yaa Yàlla benn bañ cee am.
Amiin yaa
Amiin yaa rabbi.
Na ñaan Yàlla benn bañ cee am. Gis nga Imam Assane, li ko dagg 2021 ba 2024, à part peuple palestinien, sénégalais yi ñooy ñi ëpp lu ñu xeex ci àddina bi.
Amul werante kay.
Waaw, à part peuple palestinien, sénégalais yi ñoo ëpp lu ñu wàcc ci mbedd.
Kay.
Loolu dëgg la.
Defante ko. Àddina bi yëpp laa wax. Bu Palestine jàllee ci xeex, yore xeex mbëkkante.
Pour ñaari nit.
Dégg nga, li sénégalais xeex, beneen réew xeexu ko. Peuple bi li mu xeex.
Dëgg la.
Donc loolu boo ko xamee nga bàyyi si xel.
Waaw, dañuy bàyyi xel de.
Mais am na yoo xam ne sëñ bi dafa wa li mu wax.